Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah seydina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ñu ngi nuyu mbokk internet yëpp, di leen ziara, di leen wàccee seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla weeru koor bi ñu génn nii, Yàlla nangu ñu ci lépp li nga xamante ne jaamu nañ ko ci lépp suñu woor yëpp, Yàlla na Yàlla nangu ko ak suñuy sarax ak suñuy ñaan Yàlla, ñaan Yàlla fekkee ko at yu bare bari bari bari. Di leen wax it mubarak, macha Allah. Di ñëwaat ak yéen ci xam-xam bu am solo bi nga xamante ne ci wàllum ubbeeku ak bayre, maanaam nit ñi bëgg la, nit ñi sopp la, nit ñi yëkkati la, yëkkati la pare yéene la lépp li nga xamante ne yor nañ ko. Waaw, boo bëggee loolu da ngay bind faatihatul kitaab ñetti yoon, nga bind ayatul kursi wu ñetti yoon, suuratul najmi nga bind ko ñetti yoon, law anzalna hazal quran ba mu jeex nga bind ko ñetti yoon, suratul mulk nga bind ko ñetti yoon, suratul bayina nga bind ko ñetti yoon, suratul quraysh ñetti yoon, suratul kafiruna ñetti yoon, suratul nasri ñetti yoon, suratul ixlaas ñetti yoon, suratul falaq ñetti yoon, suratul naas ñetti yoon. Boo paree nga bind allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, nga bind ko 25 fois. Laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah nga bind ko 25 fois. Ya allahu 111 fois, ya samadu 111 fois, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram nga bind ko 111 fois. Waaw, loolu da nga koy sangoo. Boo paree nga def ko sangat, incha Allahu rabbi, nga sangoo ko ñetti fan. Ñetti fan yi nag boo koy sangu da ngay sikkar tur bi ñu naan yaa waduudu, nga xamante ne moom ci wàllum mbëggeel rek lay dox, ci wàllum bayre. Waaw, képp ku bëgg daal nit ñi bëgg la, incha Allah yëkkati la, loolu nga def, incha Allah nga widd ko ñetti yoon, ñetti fan, incha Allah rabbi, nga sangu ko ñetti fan. Bu soobee Yàlla nit ñi di leen la jublu, di leen la bëgg, incha Allahu rabbi, ci kattanu Yàlla. Waaw, nit ñi tamit dinañ la yéene alal. Bu fekkee da ngay jaay, nit ñi dinañ la jublu, maanaam bayre bu ko mën daal yombut. Waaw, bayre bi nga xamante ne nit ku nekk war na koo sàkku, incha Allahu rabbi. Waaw, ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, incha Allah, di wax ne képp ku bëgg si numéro rek, 78 la 468 33 61, incha Allahu rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.